Bëgguñu kenn ku liggéey, bëgguñu ku pousse mètre. Moo tax ñu naan leen lii politique. Bu dee politique yéen a tey, dem leen ngeen def fi seeni formation, du ngeen ci ñàkk benn dërëm. Numéro baa ngi noonu ci kaw. Jaajëf xoree si, jaajëf coon ñaa. Salaamaaleykum. Dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi. Moo ñaa xare kii coon ñaa xoree si caam sénégalais international yi nga xam ne ñoom defar dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi la ñu gëm. Yéen formé wu ngeen, Yàlla dimbale na leen, ngeen bëgg a former ndawi réew mi lu tolloog 10 000 personnes. Acca, yéen a tey, ñëw leen. Yéen la réew mi soxla, yéen la réew mi soxla. Tey la noon yi deeti nag. Dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi. Yéen dese nii ñeen ñi nga xam ne tamit mosu leen a jaar ci prison. Képp kuy ndawul Sénégal, góor ak jigéen, ku bëgg formation ak formation bu la saf boo bëgg nag, wooteel ci Pro Sonko. Numéro baa ngi ñu défilé wu ci kaw. Nga joxe sa kàddu, ñu karnabatal la ci këyit, boole la ca liste ba. Formation yi léegi mu tàmbali. Keroog nag nee naa xoree si Touba, bu leen ko fàtte, ndax man Touba laa dëkk. Mu ne foofu laa jóge, foofu laa jëm ak Ziguinchor. Kon nag xoree si bàyyiwut benn dëkk, moo coon ñaa. Kon nag dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi, lii la réew mi soxla, lii la président Diomaye soxla. Waaye du nekk ci sa ruq di fen, di may 1 million ki 500 000. Soxla wuñ loolu. Formation la ndaw yi ñu bëgg, te moom lañ leen di defal. Képp ku ko bëgg nag, na ngeen diglu nag waxi fenkat yi nga xam ne puusuñu paasuñu, bëgguñu kenn ku liggéey, bëgguñu ku pousse mètre. Moo tax ñu naan leen lii politique. Bu dee politique yéen a tey, dem leen ngeen def fi seeni formation, du ngeen ci ñàkk benn dërëm. Numéro baa ngi noonu ci kaw. Jaajëf xoree si, jaajëf coon ñaa.